Tënkal la ko ci lu gàtt. Àdduna benn mag la, màgget bu màgget ba kumur xubidaas, mais dañ ko maquillage, defal ko make-up, make-up la, defal ko make-up ba nga xam ni soo ko xoolee da ngay def ni xale bu ndaw la, mais fekk na bu sëlmoo rek nga gis xar kanamam dëgg. Lan mooy àdduna? Benn bindkat dafa wax ni: yabna aadam, innama anta ayyaamun, kullama zahaba yawmuk zahaba baaduk. Yow doomu aadama, ay bés nga yoo xam ne àdduna bi ngay dund, ay heure nga fiy am, temps nga fiy am, waxtu nga fiy am. Danga fi am benn saa boo xam ne bu jotee dangay dem bàyyi fi lépp loo xam ne fi nga ko fekkoon. Kon yow sa jëmm ji, yow muy dund en tant que nit, yow dangaa nekk ci àdduna, fekk si àdduna, àdduna moomu nga ciy dund. Bi ngay ñëw fi nga ko fekk, sooy dem danga ko fiy bàyyi. Moom ay bés la, yow ay bés nga, te bés bu romb rek yow sa bos wàññeeku na. Na la leer ni yaa ngi dëgmal ci beneen dund boo xam ne mi ngi ñëw, ndax dund yemul rek ci àdduna. Borom bi subhaanahu wa taala lim ñu jàngal mooy: tabaaraka allazi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla dee sax la njëkk a bind, soog a bind li nga xam ne moom mooy dund. Kon ñaari dund moo am, te ñaari dund yooyu, dee sax dañuy wax est-ce que am na? Buñ nee dee am na, dinañ ni Zeynab lan lay wax ni intixaal moo am, tuxu, maanaam jëmm ji tuxu dellu ci fi nga xam ne mooy cosaanam, muy suuf. Ruu itamit déplacé wu dellu fi mu nekkoon, ndax ruux ma nga jóge ci aalamul arwaax, muy ci kaw. Moo tax may wax est-ce que dee am na? Intixaal moo am, tuxu. Dee gi booy sukuraat danga koy yëg, buñ lay jagat-jagatee di yóbbu yaa ngi koy yëg, buñ la suulee, ñi la suul buñ doxee trois pas delloo nañ la sa ruux. Munkar ak Nakiir dinañ ñëw audité la, laaj la imal janna awit naar. Kon lan mooy dee? Kon lan mooy dee? Puce bi nekk ci sa yaram, maanaam jëmmu doomu aadama ak ruux dafa mel ni puce ak portable. Puce bi soo ko génnee ci portable bi, portable bi amatul njëriñ, mooy jëmm ji. Moo tax minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Yàlla nee na ci suuf laa leen bindee, bu ngeen faatoo dañ leen ciy delloo, te ëllëg yomal xiyaam ci lañ leen di dekkilee, ngeen jug taxaw jàkkaarloo ak man. Moo tax summa amaatahu fa aqbara. Moo tax nit bu faatoo li ñuy njëkk a def gaawantu, gaawee leen ko. Moom sax day yàkkamti ku ko gaaw denc, ndax xam na ni lu nekk dafa war a dellu palaasam. Ruux itam dellu ci kaw. Ruu bi gorewul rek moo dul dem ci kaw. Ruu bi do bi gorewul, nga xam ne bi mu nekkee ci yaram boobu daa fàtte ni bis mi ngi ñëw, ñoom ñaar dinañ tàqali ko. Moom la ñu yéegal, Yàlla tëjal ko li nga xam ne mooy buntu asamaan ba du mën a yéeg. Yàlla nañ Yàlla muccal ci ruux yooyu. Bu ko defee nee nañ dafay delsi ci bàmmeel bi, fekk fa ki nga xam ne mooy boroomam. Yàlla buñ bokk ci ñooñu. Kon àdduna noonu la mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu àdduna gàtt gi nga xam ne daf ko gàtt, waaye surtout ci xeetam. Xam ngeen jamono bu njëkk ba dañ daan gis ñu daan dund ay at yu baree bari, mais yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: amaaru ummati ma bayna sittina ila sabiina wa aqalluhum man yatajaawazu zalik. Nee na sama xeet seen at 60 ans la ñuy am wala 70 ans. Mu ne lu tuuti ci ñoom ñooy romb am ay 100 ans. Nga dégg ñu ne kii am na 120 ans, très rarement nga koy dégg, surtout jamono bi nga xam ne nag ci la ñu toll. Léegi gaaw nga xam ne moom mi ngi nii, mu nekk lu doy waar. Moo tax addunya saa fahmilha taa. Àdduna bi ay heure nga fiy def, kon rikk waaye heure yooyu na nga ko passé ci topp borom bi subhanahu wa taala. Mu ne nag te soo xoolee loolu dafa éphémère, yàggul. Xoolal jamono bi ngay dund, bi ngay nekk xale, jékki-jékki bu fekkee xale bu jigéen nga, ñu naan njànq si, njànq si, njegamaar bi, nga jékki-jékki di dégg jànq bi. Yàggul dara nga dégg jeeg bi, du yàgg nga dégg yaay ji, du yàgg nga dégg maam ji. Étape yooyu dara yàggu ci. Moo tax borom bi subhanahu wa taala nim ñu ko tegtalee, mu ne mi ngi mel ni misaalu nawet jot, Yàlla taw, mu taw, ñi ji ji, mu daal di sax verte, ngay xool ni mu verte. Du yàgg dara rek mu commencé daal di jaune. Du yàgg dara rek ñu daal di koy góob, dem ba nga xam ni la nga jiwoon muy ay bant yu tooy dañoo dem ba wow bañ mun koo def li nga xam ne moom mooy matt.
Mu ne étape boobu ni mu gaawee, xool leen nawet bi du 3 mois lay am, bu guddee ba gudd des fois 4 mois, te ñun Dakar sax bëriwul lu muy egg ay 4 mois, xanaa ci yeneen région yi. Ñu ne ana nawet bi, ñëw na, dem na. Yàlla nee na àdduna noonu la mel, aka gaaw te gàtt. Wa ma xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Nee na pour nga xam yow nit sa présence ci àdduna, pour nga xam nan nga war a jàppee àdduna, mooy àdduna lum la jox doo ko saxoo, te yàgg-yàgg da ngay saxe. Àdduna dund la boo xam ne aka mën a naxe, aka mën a njuuyee. Dañuy wax ni àdduna njuuy la sant. Njuuy mooy lim lay gëmloo nekkul, lim lay dig du la ko jox. Dund la boo xam ni daf lay wor, dund la boo xam ni daf lay nax. Léeg-léeg mu gëmloo la, nga gis koo xam ne dafay wax ne su ma demee ba tol nangam, bu ma demee ba am nangam at laay muuru. Kii ne man su ma demee ba am at yi laay def nangam. Loolu mu lay gëmloo, est-ce que di nga fa yegg wala déet? Bindkat ba nee na bëri na ay jeunes yu yaakaar seen gudd fan, fekk ràbb nañ seen càngaay ba teg ko ci marché bi. Dund bi nga xam ne moom mooy ñëw te sax moo gën dund bii ñuy dund 100 000 yoon. Yàlla mu ne afalaa taaqiluun. Mu ne allaaxira, kaay ma wax la. Mu ne allaaxira moo gën fuuf, ndax àdduna dafay jeex te allaaxira du jeex. Laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Saa yoo xëyee war nga bàyyi xel sa digganteeg sa boroom ci sant ko, wax alhamdulillah ci làmmiñ, mu sax ci xol, waaye cër yi di ko jëfee, nga di ko jëflante ak nit ñi. Alhamdulillah baat la boo xam ni làmmiñ a koy tudd, ci xol lay commencé, waaye dañ koy jëfe. Alhamdulillah ki am mooy dimbali ki amul. Alhamdulillah ki man mooy jàppale ki manul. Alhamdulillah ki nga xam ni Yàlla am na lum ko dénk as tuut, mooy mu bokk ko ak ñi nga xam ne ñoom la ko war a bokkal. Waaye alhamdulillah jullit mooy mu xam naka lay toogee ci pénc mii di àdduna, jëf li nga xam ni moom la ko boroomam sant, daw li nga xam ni moom la ko tere. Kon alhamdulillah, ñu ngi delloo Yàlla njukkal, mu defal ñu ay teraanga yoo xam ne buñ ko doon lim duñ ko mën a jeexal, ndax wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Buñ doon lim xéewal yi nga xam ni defal nañu ko, duñ ko mën a jeexal. Ñu toog fii ñépp, ku ñimee toog rek di wàññi ne ba ma juddoo ba tey lii ak lii la ma Yàlla defal, Yàlla nee na jaru ko sax, ndax xamuloo naka la toll. Yow li la war sama digganteeg yow mooy jaamu, sellal jaamu gi, te nag di ma delloo njukkal, ma di la dolli, ndax la in shakartum la azidannakum. Yàlla nee na boo ma santee ma dolli la, yokkal la say point ëllëg yowmal xiyaam, gaaw a diisal sa balance buñ koy peese, waaye itam nga am yokkuteg àdduna. Kon alhamdulillah itam buñ ko di fàtte. Moo tax ki nga xam ni kenn du moom, sallallahu alayhi wa sallam, jàngale jàngaleem bu rëy boobu ne nit ki saa yoo xëyee li war a njëkk a génn sa gémmiñ boo yeewoo mooy alhamdulillah, Yàlla jërëjëf.
وإنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، ولك الحمد كالذي تقول، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد بما هديتنا ورزقتنا وخلقتنا وفرجت عنا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. بسطت رزقنا وكببت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تجزل كثيرا، ولك الشكر على كل حال. لك الحمد بجميع المحامد، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تعظيما وتكبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان